Bis booba nag mooy tolloog 15 ci weeru muharram. Moom la njabootuk Serigne Ndaam Abdourahmane Lo gi nag di fàttaliku, di ci ñaanal Serigne Ndaam Abdourahmane Lo, muy guddi googu nga xam ne fi la Serigne Touba fanaanoon ci fii ci Daaru Alimul Xabiir di Ndaam. Fii ci kanam tuuti rek ci barab yi, lu bari ci njabootuk Serigne Touba gi, njabootuk tuut tànk gi, fi lañ leen denc. Bokk na ci ñooñu Cheikh Abou Bakr, Cheikh Mouhamadul Yadali, Cheikh Mouhamadul Mohaymin ak ñeneen ak ñeneen, ak ba ci jigéen ñi soxna Maskura ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Kon daal bërëb bi bërëb la bu am jeexit, bu am histoire. La doon xew ci jamonoy Serigne Ndaam ak ña nekkoon ci daara ji ba léegi, boo ñëwee fii ci Daaru Alimul Xabiir dañ lay wax ne la fii fi la Sëñ Ndaam daan defee lii, fii fi la Sëñ Ndaam daan defee lii, fii fi la Sëñ Ndaam daan defee lii. Ba léegi jeexit ji dara jugu fa, histoire bi ba.